Bokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi leen di nuyu ca na mu gënale lislaam, di ci jiital sunu kilifa yi ci jataay bi, te di leen ziyaar ca worma ja gën a mat. Bokk yi, ni ñu ko baaxoo defe, mu di fàttalente, ñaaxante, soññante ci bu ñu dajee daje yu mel nii, moo tax nu yëkkati sunu kàddu. Kàddu yi nag, waxtu wi xat na, xam naa dañ koy tënk lu nu man. Ni ñu ko bëggee woon, yaakaar naa duñ ko mane. Kàddu yi nag, ñu di ko faral di yëkkati ngir di soññee, rawatina nag ci bés bu amee nii solo, te solo si foo ko natt weesu na ko. Bokk yi, nañuy xalaat ñi waral bés bi, muy waa barzaq. Nañu leen di xalaat ciy ñaan bés bu set, ndax dara gënalu leen ko fa ñu tëdd. Waaye nañu leen di xalaat tamit ci xam ne lu yàgg-yàgg dañu leen fekki, ndax li leen fa yóbbu duñu fi bàyyi. Amut yenn pexe ngir rëcc ci. Du bari alal, du ko am kàttan, du pouvoir, du mbaax, du mbon. Koo mën a doon ak noo mën a mel, bés dina ñëw dee jël la, yóbbu la, nga fekki koo mas a suul ak koo mas a dégg ñu ne dee na. Ndax kullu nafsin daa'iqatul mawt. Fii kenn du fi sax, ñéppay dem benn benn. Kenn ku ne ci nun amoon nañu ko jege te gisatu leen, muy waajur walla doom walla xarit walla dëkkandoo walla àndandoo. Dee di leen këf benn benn, naan leen yomb ci biir suuf. Ndax xam nga kañ la lay këf yow? Lu tax doo xalaat ne mën naa doon tey? Lu tax doo xalaat ne boo tëddee tey ci guddi gi mën ngaa bañ a yeewu suba? Lu tax doo xalaat ne li ngay def mën naa bañ a àgg mu jël la? Moo ne de, dee jële na nit ci jamono bu ne ak ci nu ne. Laa taatikum illa baxtatan. Ndax kat buy ñëw du la tàggu. Ndax xam nga ne ci lum la fekk rekk ca loola ngay dekkee ëllëg yowmal qiyaam? Sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax: yubaatu kullu abdin ala ma mata alayhi, muy ci lu baax wala muy cob sawaan. Kon loo bëggut dee fekk la ca, bu ko def. Bokk yi, nañu bàyyi xel dee ci mu bañ noo fekk ci dara lu Yàlla gërëmut, te ñu waajal gannaaw dee ci topp Yàlla akub yonenteem sallallahu alayhi wa sallam, di jéem a sax ci seeni ndigal lu nu man, te xam ne kat loolu rekk tax suñu Borom subhanahu wa taala sàkk nu: wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun. Jaamu ko rek, jaamu ko rek. Ñii ñuy ñaanal tey muy waa barzaq, koo ci laaj tey xeeb na lum jaamu woon borom, réccu na lum ci jotul woon a def. Kon yow mi Yàlla may ngay noyyi ba nëgëni, bul neenal sa senn sa, góorgóorlu loo man bala ngaa dem di réccu ne ñoom. Foo xam ne kat loo fa loo jëfut fii yónnee fa doo ko fa fekk, te boo fa xasee dem dootoo delsi. Loo mën a duufale sab yóbbal war nga ko def. Bokki jullit yi, gannaaw loolu noo ngi soññ sunu bopp te di leen soññ yéen tamit ci tomb boo xam ne bu ñu sañoon ñu di ko waxtaanee bés bu set ci jataay yi ak ci fépp foo xam ne ay nit danañ fay daje. Loolu mooy lan? Mooy benn la sunu bopp. Sunu jamono ji, bokk yi, mel na ne noonu lislaam bi mi ngi waaj a am bëggam. Li ñuy dund ci sunu réew mi léegi ci biir jullit ñi, kenn mësu koo gis. Xiiroo bi ak ŋaayoo bi, xeebante gi ak waxante gi lu bon, Weddeente gi ak dëkkalante gi fu ñaaw, te ñun ñépp di wuyoo jullit, ñu bokk benn buur muy Yàlla subhanahu wa taala mi ñu boole sàkk, moom nu te bokk no kenn. Nu bokk kum yónni ci nun muy sayidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nu bokk luñ ñu digal nun jullit yépp te ñu war koo jëfe, muy waxi Yàlla tabaraka wa taala ak waxi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ñuy alquran ak sunnas Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñoo bokk benn tool bu ñuy bayee. Ñenn ñu ne nag dañoo am aw waar wu ñu féete, am jëwriñ ju leen ca jiite. Kenn ku ne bu fas yéenee aw mbayinam rafet ca lañu ko dooñ, du tala lijjanti na moroomam di baye ak ban façon ëllëer lay baye. Bokk yi, wuute xalaat ak wuute gis-gis naka jekk mi ngi fi, mësu fee jóg, waaye mësuta tax kenn di doyadal xalaatu moroomam wala gis-gisam ci diine ji, ndax kenn ku ne na mu gën a rafete rek la doon wër te Yàlla rek a tax. Borom al madahib al arbaa yi wax nañ ko ba tey, muy imaam Abu Xanifa, imaam Malik, imaam Alshafii, imaam Ibnu Hanbal, Yàlla na leen Yàlla dolli ngërëm. Li ñuy wuute wuute ci yenn gis-gis yi, ñoom ñépp a warmalante woon. Kenn ku ne nangul moroomam la mu nekk, ndax ku ne ci ñoom la mu nekk am na ca lay wu dëgër wu ko ca tàbbal téye ko ca. Ci ñoom dundam yépp da ko jeexal ci xam-xam, amuñu woon jeneen yitte. Amuñu woon jeneen yitte te àdduna taxul woon, daraje àdduna taxul woon, alali àdduna taxul woon, waaye ngir gindiku ak di gindee te jëm Yàlla ji rekk tax. Kon koo ci topp ci ñii rekk yaa ngi ci dëgg. Ñàkk a bokk ak sa moroom fu ngeen féete bum la tax a diŋat na muy defe, ndax loolu mooy ñàkk a wormaal gaa yu baax yooyu ñu tudd, te ñu mat a weg lañ nag, ñu mat a wormaal lañ. Bokk yi, ak turuq as-suufiya yi ñu miin fii ci sunu réew mii, muy ñu topp al Cheikh Abdul Qadir al Jilaani, muy ñu topp al Cheikh Abul Hasan al Chadali, muy ñi topp al Cheikh Ahmad al Tijani, muy ñi topp Cheikhuna al Cheikh al Xadim, yal na leen Yàlla dolli ngërëm ñoom ñépp. Ñoom ñooñu ñax nga xam ne ñoo taxawal yoon yooyu, genn jublu rekk lañu am te ñoo ko bokkule, muy bëgg Yàlla, jóg jëm ca, jaare ko ci alquran ak sunna Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Bëgg Yàlla googu yi nag moo waral ñoom sunu sang su tedd soos yi, seeni taalibe ñoom ñépp muridullahi lañ leen daa wooye. Boo demee seeni téere fekk ko ca. Ñoom ñépp seenu dund dañ koo joxoon Yàlla, di ko liggéeyal ci diine ji, di ko liggéeyal ci jaam ñi, di xiirtal nit ñi ci Yàlla seen borom, di leen ca womat jame, tënku nag ci alquran ak sunnas Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Kon ku leen gën a kennal Yàlla amut, ku leen gën a wéetal Yàlla amut, ku leen gën a màggal Yàlla amut, amut kenn ku leen gën a nangu ne Yàlla moom jaam ñi, moo leen sant ñu jaamu ko te moom rekk a yeyoo jaamu. Ñoom ñépp liñ daa digal ñi aju ci ñoom ak di ko laabire seen mbokki jullit mooy ñu ragal Yàlla, jaamu ko, bañ ko bokkaale ak dara, te jaar ci tànki Sayyidina Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Te lii nag bokk yi mooy ak njullit xaqam. Kon ku ci topp kenn ci ñooñu da nga koo war a jàppe sa mbokkum jullit. Bokki jullit yi, kenn ku ne ci noonu Yàlla digal na ko, tere na ko. Kenn ku ne li ko war kon mooy mu seet boppam njëkk, ndax li ko Yàlla digal lépp matale na ko wala déet, ndax li ko Yàlla tere lépp bàyyi na ko wala déet. Jéem a matale li la Yàlla digal nag, di jéem a bàyyi li la Yàlla tere, war na laa doyub liggéey sëkk walif di luññutu ak a jéebaane. Diw jëfewu ndigali Yàlla yi, bàyyiwu tere Yàlla yi, diw ni muy doxe ci diine ji nii du nii. Kenn ku ne ay wartéefam diggam ak boroomam bu ca nekkee dina tënku ba du tal diŋat ak ŋàññe. Mbokk yi, Yàlla dafa bind te yemalewut, maye te tolloolewut, wuutale daraja yi lool ak tolluwaayu xam-xam yi, ñii mu nëbb leen, ñii mu fësal leen.
Moo tax maandu ci lu la ump di lu war. Li war a doon sababu sàkku xam-xam nag mooy gindiku njëkk. Nga xam ne Yàlla dala wàcce àdduna, digal la, tere la. Nga war a xam lu lim la digal ak noo koy defee, xam lu tamit lim la tere ak noo koy moytoo, te jéem koo matale. Waaye xam-xam deefu ko sàkku ngir werante wala ëpplante ko wala wane ne xam nga. Te kat wa fawqa kulli di ilmin alimun, loo ko bari le bari le rek am na ku la ko ëpple ne dégg. Bërigo bu fees du def bruit. Li ëpp solo rek mooy di jëfe sa xam-xam. Mbokk yi, werante gi, diingatante gi, weddente gi day waral du ñu mën a ànd, du ñu mën a booloo, du ñu mën a bennoo. Te dafa bokk ci ndigali Yàlla yi akub yonenteem sallallahu alayhi wa sallam ñu benn la suñ bopp, ñun jullit yépp, te Yàlla rek a tax. Wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu, moom la suñ borom subhanahu wa taala wax. Kon lépp lu ñuy teqale war nañ koy daw. Kenn ci nun matut. Ànd gi, booloo gi, bennoo gi, ci la ñuy mottalente. Ku bedd ko rek néew doole. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam nenu: aleykum bil jamaa, fa innama yaakulu dibu alqaasiyata min alganam. Booloo moo nu war. Ku ci bedd ko rek seytaane man ko. Kon boo bëggee mucc, bennool ak say bokki jullit, ndax till gi gàtt bi génni moroomam beru lay ayibal. Lii tax nga mucc nag boo tàbbee ci mbooloo mi mooy ne booloo gi yërmande Yàlla la. Bu ñu booloo, Yàlla day sotti yërmandeem ci nun. Sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax: aljamaatu rahma. Mbokki jullit yi, warunoo seetaan kenn di ñu jaxase. Lenn yi àdduna tamit warunoo teqale, ndax ay bokk lañ. Te mbokk dëgg mooy sa mbokkum jullit. Innamal muminuuna ixwa, Yàlla mi nu bind moo ko wax. Ay bokk nag warunoo xiiroo, warunoo ŋaayoo, warunoo añaanante, warunoo yéenantew ay. Danoo war a bennoo, jàppoo bu dëgër, tey dimbalante. Bokk yi, bu ngeen xoolee yu metti yi xew ca sunu bokki jullit yi ca Palestine, bu dee wéy ba nëga ni ñàkk bennoo jullit yi rek moo ko waral. Loolu rek exemple la. Waaye bu jullit yépp bennoo woon ba doon wenn say di dimbalante te Yàlla tax, ku ci noonu lislaam bi nar a laal dina xalaat la ko cay fekk. Muy jullit yépp jógandoo jàppale seen mbokk ci wone seenu naqar, ci wax ak ci jëf. Bokk yi, waruñoo noonoo, ñoo bokkum noon ñun jullit yépp. Waruñoo seetaan tamit ñu di ñu noonale. Sunum noon mooy kiy xeex lislaam, te noon boobu bu sañoon duñu bennoo mukk ngir mu mën di amul bëggam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag wax nanu sunu mbokkoo nu mu war a mel. Mu ne: mathalul muminina fi tawaadihim wa taraxumihim wa taatufihim mithla aljasadi alwaxid, ida shtaka minhu udwun tadaa lahu saairu aljasadi bisahari walxumma. Jullit yi ni ñu war a mel ci seen biir mooy bëggante lool, yërëmante lool, ñeewantente lool, ba àgg ci mel ne jenn jëmm ñoom ñépp. Ndax jëmmi nit ki bu ca benn cër dee metti, jëmm jépp a koy yëg. Li mu bëgg a wax rek mooy li ñu war a ëmbalante ci suñuy xol, ci cofeel, ci yërmaande, ci ñeewante, war naa àgg ci ku ci am naqar nga bokk kook moom, ku ci am bànneex nga bokk kook moom. Loolu di wundu ba tey ne sa moroom mu ci Yàlla defali xéewal nga yéene ko ko, te doo ci yéene kenn mukk lu bon. Lii dëggal loolu ba tey mooy li sallallahu alayhi wa sallam wax ne: laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li axihi ma yuhibbu li nafsihi. Kenn ci yéen du gëm Yàlla dëgg fi ak bëggalul moroomum jullitam li mu bëggal jëmmi boppam. Kon jullit dëgg, li mu bëggal boppam da koy bëggal mbokkum jullitam. Kon sa xol bi boo ci ëmbalee sa mbokkum jullit lenn loo xam ne yéene woo ko sa bopp, sa ngëm Yàlla des na. Dañoo war a bëggante, soppante, wóolonte, yéenente jàmm, bennoo, di dimbalante, jàppante bu dëgër nag. Sallallahu alayhi wa sallam wax na ne: al muminu lil mumini kal bunyaan yashuddu baaduhu baadan. Mu ne jullit bi dafa war a jàppante ak moroomum jullitam ba mel ne ni birigi tabax bi jàppante ba tabax bi taxaw taxawaay bu dëgër. Bokk yi, ku la digal mbir ku ne nag tere na la sofaan ba. Kon sallallahu alayhi wa sallam tere nanu noonoo, tere nanu teqalikoo, tere nanu xàjjalikoo. Te képp ku jëfewut li Yàlla digle moo ko yonenteem sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi woo li ñu tere, faw nga dajeeg loola naqari bés.
Mbokk yi, am nasaraan dafa waxoon ne si chacun balayait devant sa maison, le monde serait propre. Bu kenn ku ne bale woon buntu këram rek, adduna bépp set. Li ma bëgg wax foofu rek mooy kenn ku ne na benn la ak njabootam njëkk. Boroom njaboot yi bennoo, rattaxal diggante yi, di demlante ak a jëflante jëflante bu rafet. Seeni njaboot roy leen ca loola. Kilifay diine yi, kilifay diine ji, ñoom it ànd jàppoo, di waxtaan, déggoo, bañ a réeroo, nawlonte nag, nawlonte, bañ a xeebante, di yëkkateendoo, di tegandoo. Ñi aju ci ñoom roy leen ca loola. Kenn ku ne nag ci taalibe yi jàppe kilifa ak moroomam ne kilifa ak boppam. Mbokk yi, fii ci sunum réew, koo fi gis rek am na ci ku mbootu. Moo tax kilifa yi bu ñu booloo woon doon wenn say te Yàlla rek tax, tey diisoo, li ñu bëgg ci réew mi rek kay am. Waaye bu ñii dee fas, ñii di fecc, dara du ma sa jàppaloo. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.